Yow jigéen, fexeel ba sa jëkkër lim nay dégg ci sa làmmiñ loo xam ne da koy kontaan loo. Waaw, xam nga Mamour mi nga xam ne am na soxna, niñ koy woowee warul ak bokk ak Cerno Amadou Wele mi nga xam noonu lañ koy ak Cerno Amadou Wele, fu mu dem Wele rek. Amadou gi sax gars yi dañ ciy tayal a jaar Wele rek. Waaye nag Mamour moom dana dégg papa, dana dégg ma chérie, ah, dana dégg yenn saa yi sax ñu woowee ko mon chocolat, ah, habibi, yooyu yëpp dana koy dégg. Gis nga, jigéen war na fexe ba boo amee jëkkër, tur ba mu ko daan woowee, yow utal ko sa turu bopp, nga xam ne bu ko déggee rek dina xam ne soppe woone soppeem. Waaw, soppe woona soppeem. Waaye bu fekkee lam daan dégg rek lay dégg, foofu dara changé wu fa. Ah, bu fekkee xam nga ne man bu ma ko wayalee mu kontaan, yéen ñaar dong ci néeg bi, muy jëkkër di jabar laa wax de, amul ilimaan ak keneen a ci yem. Nga wéet ak sa soxna, mu wóor la kii bu ma ko wayalee wala ma léebal ko sax mu kontaan, wayal ko, léebal ko. Ndax loolu dafay suuxat seen bëggeel, seen bëggeel yéen ñaar. Fexe ba lii jógee ci sa làmmiñ, tabaarakallaahu, muy nekk lu koy neex. Waaye koo xam ne boo loo wax rek yuuxu. Ah, am na góor ñoo xam ne buñ génnee seen kër, seeni doom du leen namm, seen jabar du leen namm. C'est parce que buñ góor goo xam ne boo duggee sa kër rek sa njaboot yépp prisonnier la ñuy doon, boo génnee nag ñu féex. Loolu musiba la. Góor war naa mën a ñemeloo boppam soxnaam, ñemeloo boppam njabootam, ba bu génnee ñu yàkkamti mu dellu sewaat, di kaf ak ñoom, di réew ak ñoom, di leen léebal. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp. Waaw, di ko jàppale sax ci waañ bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, da ko daan def. Sallallahu alayhi wa sallam danaan ñëw toog ci waañ wi, ah, ay soxnaam di togg, mu di leen xolli lujum wala mu di leen dëbbal nokkas. Yenn saa yi mu ne leen maay dem marché. Moom yonent bi laa wax de, gàddu pañaam dem marché, duggil leen, indil leen. Sallallahu alayhi wa sallam di foo ak ñoom. Yaay Aïcha radiyallahu anha wax na ne yonent bi saa sallam dañ daan, daf ñu daan sax, daf daan teg benn affaire na kaay leen ñu kursu, léegi bu ngeen rawee lu ngeen bëgg ma defal leen ko. Moom yaay Aïcha radiyallahu anha nee na léegi yenn saa yonent bi saa sallam raw ko, nee na yenn saa yonent bi saa sallam daw ndànk pour ma raw ko, ngir mu bëgg, ngir mu jox ma cadeau bi nga xam ne moom la ma dig. Nee na benn bis ñu def ko, mu ne kaay ñu kursu. Waaw, buñ kursoo après loo bëgg rek nga wax ma defal la ko. Nee na ñu kursu, yonent bi saa sallam bàyyi ma, ma raw ko. Mu ne léegi nag waxal loo bëgg mu def, ma defal la ko. Ndeysaan, gis nga oyof googu bu ko jëkkër amee ci biir kër jabaram, jabaram tamit bañ a am ak diis, parce que am na ñoo xam ne am nañ rëyug wax seen jëkkër nijaay, am nañ rëyug wax seen jëkkër papa. Yooyu yëpp ay xeeti wootin la yoo xam ne jigéen gu jonge, tabaarakallah, daf koy utal jëkkëram. Am na ñoo xam ne nag rëy rëy moo tax loolu munuñ ko, wala buñ ko dee wax sax du neex, c'est parce que du dëggu ci ñoom. Gis nga nit lu dul dëgg ci xelam nga bëgg koo forcer, parce que yenn saa yi jigéen dana nekk ci kër di sëy, jigéen dana nekk ci kër di sëy, yenn saa yi mu am mu takk ñaareel, ñaareel ba na ñëw nekk ku jonge. Waaw, bu teyee mu wooyee la tur bi, bu ëllëgee mu wooyee la tur bi, te kam fa fekk xamul woon loola. Bu ko defee moom it mu bëgg a toppandoo loolu pour war na moom it kii gënu koo jonge. Ndeysaan, mu di ko forcer boppam. Gis nga li ngay forcer sa bopp, ki nga xam ne yaa ngi koy wax nijaay te mus sa dégg nijaay, boo ko koy wax du neex ci moom, c'est parce que xam ne du dëgg ci yow. Jigéen warul rëy, jigéen warul rëy.